Yàllaahu yaa man la.
Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak doon alaxira. Man sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di ñaan sa borom defal leen tawfeex bu baax, di ñaan jàmm ci réew mi, ñaan sunu kilifa yi Yàlla bàyyi leen fi te yàggal leen fi. Noonu laay ñaanalee sunu sëriñ yi nga xam te ni ñoo nekk biir Touba, alxalifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke Basiir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal xalifa Medina Baye, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñaanal alxalifatul Tiwaawan, di ñaan saa borom yàggal leen fi te wéral leen fa te bàyyi leen fi. Di ñaanal waa xalifa Njaasaan, xalifa Tiwaawan, xalifa Xaadir Laayeen, Ñaseen yi ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Ñaan saa borom bàyyi leen fi bu baax a baax ba nu yàgg fi. Dañoo dellusiwaat ak yéen seen émission bii di diine ji, di leen ko defalee fii ci seen télé bi di KSD TV, di leen ko defal ci alxames bu jot ci waxtu wi ñu toll, bu 18 heures jotee ba 19 heures insha allahu taala. Dellusiwaat ak yéen rek, ànd ak thème bi di waxtaanee tey ci lu ajoo ci alxelmu, mooy xam-xam. Mbokk yi, ku nekk xam na ne xam-xam dafa am solo lool ci duniyaa ji ñu toll. Boo amul xam-xam dañ lay xeeb, boo amul xam-xam foo nekk doo fa am dara, boo amul xam-xam duñ la boole ci dara, boo amul xam-xam dañ lay sonal. Mbokk yi, kon xam-xam am na solo lool. May wax ne nag yoon way jur yi nga xamante ni yéen a nekk ci kër yi, yor seeni doom ñu nekk ci biir kër gi, na ngeen leen jàngal xam-xam bu baax, da ngeen def seen kéem kàttan ngir ñu mën a am xam-xam. Loolu bu ñu ko defee rek dina baax lool ci ñun te dina gën. Waaye ku ci jël sa doom jàngaloo ko, bàyyi ko ci li mu ne ba sunu borom dogal mu ñëw toog jàngul, dina métti ci moom lool. Ëllëg gën jëm dana métti ci moom, te fi ñu nekk dana métti ci moom. Kon nañu bàyyi xel bu baax ci xale yi ñu jàngal. Daara yi bari nañ lool, waaye néew nañ lool ñu fa nekk. Internat yi ubbi bari na lool, waaye néew na lool ñu fa nekk. Ñu ngi ñaanal sunu mbokkum taalibe, sunu xarit, sunu bàyyi, sunu lépp, sunu sëriñ daara al ustaas Mouhamadul Xayri Diallo, tabarakallahu, yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ubbi na daara internat fee ca Khombole, muy daara ju am solo, ñu profité waxaale leen ko rek. Ubbi na daara bu yàggul bii ci mois de août bi ñu nekk fee ca Khombole, tuddee ko Miftaaxul Xudaa, muy caabi, maanaam muy buntu, muy Miftaaxul Xudaa, muy caabi njub, muy buntu njub daal bu Khombole. Am na groupe WhatsApp, ku ca bëgg a bokk it boo ñu jëlee insha allah ci 78 215 69 89 di nga ci mën a bokk. Waaye méttiwul, métti googu méttiwul sax lay wax, Ndax inscription 25 000 la, te gis nañ lu ko gën a métti. Fay gi 25 000 la. Kuy dem da ngay jëlaale sa xale yi, wutale ay quelques yére, ay mayo ak matelas bu ñu tëdd, seen pat, seen boros yi ñu aajowoo sa biir daara ja, yóbbu leen ba ci kanam. Noonu la daara ji doxee. Cheikh Mouhamadoul Khayri Diallo def na lu rëy si daara, naka jekk lii itam séntu nañ ko ci moom. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla dimbale ko ci ba xale ya fay jàng yépp nekk ay kàngam, nekk réew mi. Xam-xama tollu foofu ba réew mi yëpp di ko doxee. Sëñ Saliou Ndour moom ci Touba di jàngale Alxuraanul Karim, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu Cheikh Abdoul Khadir Bousso, ñuy suñu wasila, di wasilaam, di suñu xarit. Ñaan sa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, moom itam mu ngi ci daara ja te jàngale fa Alxuraanul Karim. Yàlla na Yàlla dimbale ko te kàttanal ko ba lépp lu muy wut sa Alxuraanul Karim ngërëmam rek mu am ko. Noonu laa ko ñaanale mboolem daara yi, waaye di ñaan Cheikh Abdoul Rahman Guèye sama xarit, moom itam bi mu dalee jàng ba léegi mu ngi sonn si Alxuraanul Karim, waaye di sonn si diine ngir lan bu ëllëgee mu mën xam-xam laati. Loolu mooy pexeem lislaam, loolu mooy xeexal lislaam, loolu mooy li nga xam moo war a jëm kanam, mooy Alxuraanul Karim. Di nuyu waa Saloum, seen daara ya fa nekk, masha Allah, ñaan sa borom. Di nuyu waa Munasamatu Tarbiya wa Taalimul Quran bu Ndiop Thiarène, ñoom itam ñu ngi foofu noonu di jàngale seen alquran ju am solo, waaye tabaarakallaahu seen mbir seerut, ndax fay ga mu nga tàmbale ci 12 000 francs su ma juumul, waaye ba 25 000 booy def école de tijji. Kon ñoom itam ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu seen njiit la, Oustaz Mouhamadul Oustaz Ali Badara Ndaw, nekk foofu ca Ndiop Thiarène sañ ci mbay. Di nuyu magam bu baax jooju, di sama xarit, di sama wëllëre, di sama lépp, Oustaz Sëriñ Abdoulaye Ndaw, di sama wëllëre waaye di sama nit bu baax koo xam ne liggéeyal na ma lu nekk, defal na ma lu nekk. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla yàggal ko fi moom itam. Dañu ñëw si xam-xam rek, lii njëriñam, waaye li nga xam te ni moom la ci Yàlla wax ak li ci yonent bi wax yépp rek, ñu ñëw ànd ci yéen. Ñu guddal ndax temps bi léegi mu jeex, waaye xam-xam dafa toll foo xamante ni sëñ bi, yéen ñi may teewlu ci KSD TV, ànd ceeg ñun ci YouTube ak Facebook, du ñu def en direct foofu, du ñu fa seetaan. Bu leen en direct bi rombee tamit man ngeen ko seetaan heure bu leen neexee, waaye ngeen abonné wu ci seen bi ndax lépp lu ñu dugal ngeen mën ko am. Lu jëriñ réew mi ak lu leen jàngal ci àdduna ji ñu nekk. Chaque jour dina andi thème nag, ak altine danañ andi thème. Thème bi nag bu dee alxames la, mu ngi doon diine ji, ci diine ji lañ koy def. Bu dee altine ñoo ngi koy def ci maanaam jàngatu réew mi. Jàngatu réew mi nag def nañ ko ba noppi. Tey jii nag ñu war leen a defal lii di diine ji. Tey ñu tànnoon temu alxelm, mooy xam-xam. Kon ngeen abonné wu seen bi ba lépp lu mën di dugg rek ngeen mën caa jot, insha allahu taala. Xam-xam mooy loo xam te ni jar na gàddaaye sa kër baay ak sa kër yaay, jóge ko fa nekk ay ati at di jàng ngir nga mën a xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: talabul xilmu faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Sàkku xam-xam farata la si bépp jullit bu góor ak bu jullit bu jigéen. Kon bàyyiwul kenn, moo xam ngay gone, moo xam ngay mag, loo mën a doon rek, sàkku xam-xam war na la ci côté bu nekk. Talabul xelmu faridatun, waaye nee na woon talabul xelmu walaw bu siin. Am na ñu ko firee nag ñaari anam, boo ci jël it mën na nekk, xel mën na ko nangu. Yonent bi nee na sàkku xam-xam farata la, donte benn araf la, mooy benn siin, waaw, benn siin moom jar na ko. Ñii firee ko ne sàkku xam-xam farata la, donte dangaa dem ba Siin laxasaayu jàngi ko. Kon boo ci wax rek mën na dem. Kon sàkku xam-xam Jar na nga dem fii ba Siin, waaye jar na doonte benn araf la nga jàng ko. Sàkku xam-xam farata la si góor ak jigéen, jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Fonk alxuraan di ko jëfee, di roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam sa diine, xam ni ngay jàppoo, xam ni ngay tiimee, xam ni ngay sangoo farata, xam ni ngay jullee, xam lépp lépp dañ ci ñëw ci ay thèmes insha allahu taala bu ngeen dee topp émission bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën si yéen mooy ki jàng alquran ba pare te di ko jàngale waat. Kon xam-xam lu am solo la. Fi nit ñi di gënantee mooy jàng alquranul karim. Lu waay jàpp si àdduna bu mu fàtte alquran, nañuy fonk alquran te di ko jàng. Ku mënul alquran fexeel nga man ko, boo demee ba tële ko nga teg ko sa néeg, saa soo xëyee ubbi ko, di ko fóon, di ko toppatoo, di ko bàyyi xel. Alxuraan lu ñu war a bàyyi xel la, ndax ëllëg dina la wër, dina la bëgg a dimbali. Képp ku dimbali alxuraan tey, ëllëg sa njëriñ la. Kon nañu dimbali alxuraan, di ko bàyyi xel, di ko fonk. Léeg-léeg da ngay dugg ci TikTok bi ndeysaan gis nit muy siitaan alxuraanul karim, bu àggee si alxuraan da koy fel rek jàll, du ko sax déglu. Bu déggee musicien keñang keñang yu bëri, bu ko dégloo da koy seetaan ba mu jeex. Bu dégloo politicien da koy déglu ba mu jeex. Bu ko fa gisee, bu gisee ay jigéen yuy def lu bon, da leen di seetaan ba mu jeex. Booy wax lu bon dañ lay seetaan ba mu jeex. Waaye alxuraanul karim laa gis moom, bu koy nit ñi di seetaan dañuy gaaw rek fel ko jàll. Boo waxee ne yonent bi, boo tegee woyu yonent bi, bu ñu ñëwee dañ koy fel rek jàll. TikTok, même YouTube, même fépp, booy wax ci diine dañ lay romb rek jàll, duñ la sax nangoo déglu. Tey émission bi may def nii, ñu bëri tey buñ ci tollee dañuy yàkkamte jàll ngir bàyyi émission bi nekk ci leneen, amuñ sax jotu déglu diine léegi. Moo tax léegi pour nga waxtaan ci diine dafa xaw a jafe lool. Damaa mënta comprendre léegi naka la nit di réerlee xam-xam ba pare te doo déglu borom xam-xam. Xam-xam ki koy déglu da koy jëriñ, ki koy wax moom jëriñ xam na ko ba pare. Lam bëgg mooy ñi koy déglu di ko bàyyi xel, mën a xam dëgg-dëgg li leen war seen diggante ak seen borom. Loolu moo ëpp solo fuuf. Kon ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Waaye même boo jàngalewul alxuraan, nga jàng alxuraan, xam ko, xam am nga loo ngàndaayoo, ah moo gën foofu. Waaye foo toll di laajte, am na ñoo xam duñu laajtante sax, ñoom rus nañoo toog am luñ réer la seen biir xam-xam ñu toog laajte ko. Am na ñoo xam rus nañ loolu. Man naka lay réyee toog awma xam-xam, awma am naa lu ma réer la si xam-xam, ma war koo mën a laaj. Gis Oustaz Alioune Sall, war ko mën a laaj na ko: "Oustaz, ah man de am naa lu ma réer la si xam-xam, bëggoon nga dimbali ma ci." Dan la dimbali, dan la ko waxal, ndax loolu la sa war. Oustaz Hady Niass, loolu la sa war, ku koy laaj ci xam-xam. Soo ko doon laaj ci politique, laaj ko ci alxuraan, ci alxuraan la lay njëkk a tontu, ndax loolu moom la fi nekkal. Alxuraan la gën a bëgg, loolu lañ gën a fonk, lu lay gindi, loolu lay dimbali jaam bi ba ëllëgee sa kanam borom doo rus. Ñu ngi ñuy dimbale de, ñun ñu bëri fii, Oustaz Alioune Sall, Oustaz Mbacke Sylla, Oustaz Alioune Mbaye, Oustaz Hady Niass ak yeneen, Oustaz Taïb Socé ak ñii nga xam ne ñoo waxtaane mag ñi, ñun moom lañu déglu si Oustaz Serigne Sam Mbaye ak ñu baax ñi. Ñoom lañu déglu ba tey fu ñu toll, tey ñu toll fa. Cheikh Mamadou Rafahi Mbacke, yal na Yàlla yàggal ko fi. Ñii ku leen di déglu ngay baax. Waaye topp musique yi nga xam ne day waawal sa xol, doo la jëriñ dara, du la jëriñ tus, ah nga nekk ci yooyu di ko déglu, mu lay yàqal sa lu bëri, di tànn sa temps foofu, ëllëg nga waye du ko jar. Nañu bàyyi xel xam-xam, am na solo lool. Am na ñu bëri sama classe gi, ñu bëri mënuñoo sangu farata, am soxna, tëdd ak moom, fanaan ak moom, def ak moom lu ne, xëy ànd ak sa sobe, doo sangu farata, doo def dara. Ñun ñu bëri dañ koy def. Boo amul xam-xam, laajte ko. Sangu farata yomb na, dañ ci ñëw beneen thème insha allahu taala, ànd ceeg yéen. Su ma juumul, semaine bi ñëw sax sangu farata la ñuy waxtaanee.
Loolu dafa am solo lool ci réew mi. Boo amee sobe sa dara du baax, sobe baaxul, dañ ko bàyyi xel. Boo mënul sangu farata nga dem si ki la gën a jege si ab oustaz, koñ bu la boo ne am na ku jàng ku fa nekk, nga toog laaj ko sa xam-xam. Boo ko joxul dërëm it nga laaj ko ne ko lii kat daf ma réer sama xam-xam, mu bëggoon koo xam, nga dimbale ma ci rek te Yàlla tax. Koo ko wax dana dimbale. Ah, yomb na, waaye soo bëggee toog réer la xam-xam ba pare te doo ko laaj, amul sens, amul benn njëriñ. Nañuy gëstu xam-xam, di ko laajte, di ko jëriñoo. Xam-xam jëriñu lenn lu dul wax leen. Nañu dimbale ñi nga xam ñoo am xam-xam, nañu dimbale ñu amul xam-xam. Xam-xam yor ko di ci nay ba deele moo amul benn njëriñ. Am na ñu koy def, am na ñoo xam ne ñoo yor xam-xam ba pare nay si, duñ ko waxal kenn. Dañu yor ay secret yu am solo, duñ ko waxal kenn, téye ko ba deele ci moom ngir xaalis. Xaalis day jeex, xaalis day jeex, xam-xam moo dul jeex. Xaalis bu dugg biir bàmmeel, booy faatu xaalis bi, alal bi sa doom yee koy jël takk ci seeni jabar di ci def dundu seeni jàmm, wala ñu jël ko di ci noos di ci fo, wala say soxna jël ko di ci keneen takk leen di leen def comme nag naa loolu dong la. Xam-xam loolu lay jëriñ, dimbale wante. Waaye am xam-xam ba pare doo dimbale kenn, doo ci jàppale kenn, yow kenn mënut a comprendre dëgg-dëgg li nga xam te ni moom nga bëgg. Dañu bàyyi xel xam-xam te di ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag am na xadis bu mu waxoon ne isaa maata Ibnu aadama inqataa amaluhu ila min salaasatin sadaqatu jaariyatun aw xelmun aw waladun saalihun yad'u lahu. Doomu aadama bu faatoo jëfam yépp dagg na ba mu des ñett. Ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yan la? Mu ne ñett yooyu bi si njëkk mooy sadaqatu jaariyatun, mooy sarax buy daw. Xam nga leen mooy sarax buy daw? Sarax buy daw mooy nga jëmbat sa garab dee bàyyi ko fi, garab ga di meññi, nit ñi di si lekk tout le temps, te yow dee na bu yàgg. Lekk ga cee nit ñi di lekk di si am tiyaab, di ci jëriñoo, yow da nga ci am tiyaab. Nga gas sa teen dem bàyyi ko fi, nit ñi di si wëgg di naan di ko jëriñoo, loolu itam da lay fekk sa biir bàmmeel. Ak doom ju baax ju lay ñaanal, ak xam-xam boo jàngoon fii si àdduna, ak xam-xam boo doon jàngale. Kon xam-xam lu am solo la si, nañu bàyyi xel xam-xam. Waaye talatuñ xam-xam léegi, politique lañ tal, yi fi fo, yi fi caaxaan. Soirée bu amee ñu dem. Balaa man su ma tëggoon fii tey, su ma ne woon Modou Ndour ak saa tey jii man xëy naa war a dem grand théâtre, fayeekoo ma dara, xasida rek lay jàng ak alxuraanul karim. Nit ñi laa soxla ñu ñëw toog déglu xasida yeeg Alxuraan bi. Ma dégg benn musicien woote na fële grand Sorano ne 12 000, ne 12 000 wala 15 000 francs lay fayeeku. Man fayeeku ma dara, bu ma amee 5 10 personnes bëri na, du ma ko sax am boobu tuuti. Ñépp a ngi dawale sa lu bon. Tànk boo ci jéggi yaa ngi am lu bon, yaa ngi say, yaa ngi si, yaa ngi defal sa bopp loo, yaa ngi defal sa bopp loo xam te ni boo ëllëgee doo ko xam. Fee ma nekk nag, boo fa dëggee sa benn tànk, yiw yaa ngi koy, malaaka yaa ngi njëkkalante la bindal yiw. Te ñoo dem jëmale lislaam te bàyyi yenn foy.
Yàllaahu yaa man la.
Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak àllaaxira. Man sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
سميته محمدا.